Ndamul képp bépp jullit rek Omar doy na ko ndam tiitaram ñett ñi. Wa fii moo nekk na ci seen biir it man koo xam ne kii naka takkoon na bintay raisi sulaha ñaari doom yu jigéen ñi kilifa mboolem ñu baax ñi nuuree ni mbir mu muy yaari leer xiina aflaha ci waxtu wa mu texee bi xatti kulli masamin ci sippi bépp bakkaar. Nee na bokkoon na ci seen biir ki nga xam ne takkoon na ñaari doom yu jigéen yonante bi, daa yoroon kee ba mu faatu yonante bi jox ko ko ca des, kooku it faatu yonante bi ne ko bu ma amoon keneen joxaat la ko, kooku dina wax turu léegi. Nee na kooku moom bokkoon na ci ñettee woon ca bisu Badar ba. Sayyiduna mooy suñu sang al mujammalu kadi ku ñu rafetal Usmaanu te mooy Usmaan, man Usmaan ma nga xam ne xat xataloo rey nañu ko, wa huwa te moom idan boobee yu ratti lu ma ngay jàng kitaaba mu'til aksami téereb Yàlla mi aji joxe ay may wala téereb Yàlla mi aji joxe yoon wa, ndax al aksam daañu ko firee al baabu alwaasi'u. Dafa wax ne kooku mooy Sayyidina Usmaan ma nga xam ne bañ koy rey boobu mi ngi fekkan muy jàng Alxuraan téereb suñu borom bu baax bi. Wa fiihi moo nekk na ci seen biir aljalil wasani aji dàq xiram Abul Xuseyni te mooy bàyyi Xuseynu wal Xasan ak Xasan baabul xuloomi tey buntub xam-xam ya wal xatanu tey goroba Abu shiraafi tey bàyyi sharif yi tey bàyyi sëti yonante ak am ji ña di ay biddiw. Dafa wax ne ba tey ña teewoon Badar bokk na ca al imaamu Ali nga xam ne ci ñi gën a taxaw ci dindi xërëm ci ba ko yonante bi dindi ci la bokkoon, te mooy bàyyi ñaari sët yonante bi di alxasan ak alxuseynu tey gorob yonante bi ndax moo yoroon Fatima yi nga xam ne radiyallahu anha moo jur alxasan ak alxuseynu ak seeni jigéen sax amoon nañ ay jigéen ñu bokkal ndey. Bu ko defee nag sët yonante bi ñu ngi bàyyi ko ci Fatima moom rek Ali yoroon te amee ci Asan ak Useynu seen jigéen yooyu, ndax ñeneen yonante bi amoon ci ay doom jotuñoo bàyyi njaboot ba yonante bi ci amul sët ñooñu rek ci Fatima rek ñu soq ko ci moom la ay sëtam bàyyi ko. Kooku nag lay wax naa sayyidina mooy sunu sang al mukarramu ka di kuñ teral aliyuhu te mooy aliyoom ma al muhazzamu ka di kuñ màggal murdil xidaa mi aji alak noon ya alxatantamu mi gaynde wala mi aji jàmbaare alxatantam al asad mbaa nga ne shadidul ba's mbaa al miqdaam ci mën doon rek baax na. Maahil aza mi aji far lor wal wajami ak njàqare. Soo wax ne kooku mu wax ne mooy buntub xam-xam di bàyyib Asan ak Useynu di gorob yonent bi, te mu wax ne sax mooy bàyyib sërif yi, mooy maami sërif yi moom al imaamu Ali, ndax wax leeral nañ léegi li ko waral mooy xam nga moo yoroon Fatima rek am ci Xasan ak Useynu, ci Fatima doomu yonent bi la joo xam ne moom rek la yonent bi am moom dong moo ci bàyyi njaboot. Kon nee na Ali ngoog di jàmbaar joo xam ne jàmbaaram yéeme woon na moom itam teewe woon na Badar. Bi zalikal yawmi ci boobee bis xasala la amee lanaa ñeel nu amaanun kóolute min wajalin ci njàqare wa min xanaayin ak ci ak coono wa xajalin ak kersa wa min jawan ak ci njàqare boo nadamin akuk reccu. Mu ne nun nag bis boobee ñu xaree Badar rek nun booba lan daldi am ak mucc ci njàqare coonaak kersaak rëccoog yi demee noonu yépp. Nee na ker lan ci mucc ñun jëlal naa ñoom ñu xare Badar, waaye nun sax booba lañ ci amee mucc yile, booba lañ am mucc ci yile. Bihi ci bisu Badar boobee xaniinaa lanu doyloo lil jinaani ba aljanna xan xasuwat ni wëlis xare. Nee na bis bañ xaree Badar rek la doy sëkk nun jëratul muy jóg di xeex ngir di ubbi ay réew dugal leen ci lislaam. Loolu nun Booba mun jëratu ko ci nun. Loolu nag mbir la moo xam ne bu dee ci alfiqhul maliki, xam nga dañuy wax ne jihaad fardu kifaaya la ci at mu nekk, ñu seet fa nga xam ne fa la yéefar yi ëppee doole, ñu woo leen jëme ci lislaam, buñ gàntoo ñu song leen yëkkati fa baatub Yàlla. Ci kaw bu fekkee ne jullit ñi seenu bariwaay mënta dékk côté yëpp, jullit ñi bu fekkee seen bariwaay mën naa dékk côté yëpp, kon jihaad du yem ci benn wàll, côté yi wër yëpp lay doon. Loolu mooy àtte bi ci alfiqhul maliki. Waaye sëñ bi moom naka jekk ci njëlbeenam ba ci mujjam dafa mel ne jihaad jooju moom bokkutoon ci wàllu boppam moom. Ku mësaa ñëw tàggoo ko ci ñu defe woon ne am nañ kàttan ak man, mbaa nga bëgg moom mu ànd ca yow it dalay gàntal, digal la rek nga jihaar ak sa bakkan, def jihaadu nafsi daal, mel na ne moom moo doon mbiram. Fuñ ko laajee itam ci xeeti laaj yi ci gannaaw bi it naa ko léegi bi tubaab yi baree doole nii, ndax ba tey jekk ñu jóg di xare ñoom, ndax ba tey war naa ma yooyu, ba tey moom day génne, day jël boppam ber fële, wane ne moom wees na googu wàll. Yéen nag mën ngeen a gëstu googu wàll, waaye man loolu sama wàll. Ba sax gis nga bi ko tubaab yi tegee tuuma joojee ci dajale ngànnaay ak bëgg a xare, weddiwul na day jihaar, ndax bam ne axrajtumuni naatiqiina bi annani xabdul ilahi wa innani la mujahidu, dane wa maqaalukum xaqun fa inni xabduhu wa xadimu xabdillahi wa huwa alxaamidu, wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun inni li wajhillahi jalla ujahidu, inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa xabdan xadiman wal muhayminu shaahidu. Maanaam dafa wax ne génne li ñu koy génne, li ñu ko tuumaale mooy moom dafa nar a jihaar. Mu ne loolu ñu wax dëgg la, man jaamu bi Yàlla laa, di liggéey ko yonent bi boo xam ne day jihaar, waaye jihaar ji ngeen may tuumaale nag bokkut ak sama xeetu jihaar. Moom la firee ci inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa, moom nee na jihaaram mu ngi jëm ci xam-xam ak ragal Yàlla. Xabdan xadiman wal muhayminu shaahidu. Ci boo jàllee jàng xasida bi da nga gis ne am na lum sàkkal boppam muy ay jeesi, am lum sàkkal boppam muy ay xeej. Nga xam ne xeej yi nga xaman di ko xeexe ak jeesi yi nga xaman moom bokkut ak, ndax nee na sayfi alladi yafri tula man tallatu tawxiiduhu fa huwa al ilahu al waaxidu. Ne sama jeesi ji nga xam ne mooy dagg doqi noonu du jeesi yi ngeen xam. Xam-xamu tawxiid mooy wéetal Yàlla, loolu mooy jeeseem. Teg na ci ne amma rimaahi fal ahadiisu allati waradat anil maahi wa ni'mal waaridu. Nee na samay xeej bokkut ak xeej yi ngeen xam, hadiis yonante bi mooy xeejam. Jàll na sax ba wax li nga xam ne mooy espion, maanaam mooy li koy gëstu secret yi, boo jàllee danga ko gis. Moo tàmbalee amal la fi yatajassasul asraara lii, damaa yorul fii xasida yi te yoruma way, waaye bu la yitteelee mën ngaa jàll gëstu ko foofu, da nga gis xeet ngànnaay yi wax bu ci ne mu wax moom la cay ngànnaayam. Moom nag lanaa bii ci bis boobu xan yi naa lanu doyloo lil jinaani ba aljanna xan xaswatin walis xare ngir not kenn di ko dugal ci islam, waxan hawaanin ak walis ak doye bi. Nee na boobu lan tàggoog doye deeg ñàkk fayda ba waa Badar xare Badar rek, boobu lan sori doye deeg ñàkk fayda. Bii ca bis boobee taaba te taaba la teeye lanaa ñeel nu ak zamaanu jamono ji maxa xaboolil xidami ànd ak nangu liggéeya. Ne boobee lan am jamono ju teey ju neex ju dara raxut, ànd ak Yàlla nangul na suñuy liggéey. Gis nga ne moom booba ci saahir feeñewut, waaye dafa mel li mu wax moom ci boppam rek la dellu, manees na ko bañ a delloo ci ñëpp. Li mu wax fii mën naa dellu ci boppam, xam ne lanaa ji mu wax lanaa ñeel nu ci boppam rek xëy na la dellu. Kon moom nee na bañ xaree bara rek doy na sëkk, moom jëratul muy xare, bañ daaneelee noonu Badar rek lañ daaneeli noonam, booba rek la mbiram defar woon ba faw. Fal naxmat kon nanu sant Allah Yàlla xalaa najaatinaa ci sunu mucc mi man ci képp koo xam ne xalaa bañ na, wa kulli sharrin ak wépp ay musjaran wu man di doon, bil Mustafa ci darajay ka ñu tànn al muqaddami ka di kuñ jiital.
Ne kon nan sant Yàlla, Yàlla mi nu may nu mucc ci noon yi ak yëpp ay, te mi ngi nu ko maye ci daraja yonante bi. Inni naka man uxaatibu danaa waxanteeg aljamila aji rafet ji fiihi ci yonante bi wa fil aali ak ci ñoom ña alxudooli ña di way maandu wa sahbihi ak ay saxaabaam bila xumoolin ci lu giim giim bi salliyan ci salliyan na nga dolli teral wa sallim te nga dolli woon. Ne maa ngi wëlbatiku di waxanteeg Yàlla mi nga xam ne mooy jalil mooy jamil, maa ngi koy wax naa ko dollil yonante bi ak ñoñam ak ay saxaabaam asalaatu wasalaam. Foofu la koy tàmbale di ko baamu ko baamu war rek nag baamu salaatu wasalaam ni ko defe woon léegi. Daal tàmbali yaa rabbana yow sunu boroom, yaa rabbana yow sunu boroom, yaa xillanaa yow sunu xarit, yaa xibbanaa yow sunu soppe, salli yal na nga dolli tedd nga ala sayyidina sunu sang Muhammadin Muhammad wa sallim te nga dolli ko wóolu wa alihi ak ñoñam wa sahbi ak ay saxaabaam wa di taxalluqin ak boroom jàppandu bihi ci moom min awliyaay xisbi ci xejji kuréelam ba wal tataqabbal te nga nangu xalami sama xalima. Wax nañ la ba tàyyi ne la yow sunu xarit yow sunu soppe, waxin la woo xam ne kuy jàng téere sëñ bi moom du lay yéem, danga ko miin lool ndax lu ko raw ngay gis, waaye foofu mu nekk maanaam kenn ku at ku xalaat ñu yëkkati kàddu googu lu néew néew gis ko ci beneen waxkat la mbaa beneen taalif ba. Waaye gis nga wax na ba tàyyi loolu mu ne sunu boroom yow sunu xarit sunu soppe dolli salaatu salaam yonante bi ak ñoom ak ay sahabaam ak mboolem ñi jàpp ni ci moom ci kuréelam ba. Warda yàlla na nga gërëm ani saxbi wali saxaaba ya alkiraami ña di way tedd ridan ngërëm yaquudu loolu dana womat lii jëme ci man. Almaraama càkkuteef la wakkunte nga nekk lii ñeel ma yaadal anaam yow borom mbindeef yi bilaa xidan ci ludul ay noon aw alamin wala metit. Yàlla nga defal sa ngërëm saxaaba ya ngërëm loo xam ne sax day rëy ba nga andilaaleel ma ca lépp lu war nu wut ci yow te dolli ma nekkal ni nga ko nekkee woon mu dolli koo dolli ko rek ci lu dul benn noon buy ñëw mbaa wenn metit. Washkur yàlla na nga sant salaat ya sama julli ji ala sayyidina suñu sang baabil xulaami buntub kawe. Waqbalan yàlla na nga nangu tiil xasida te gile xasida li wàcc ka ngir sa jëmm ji al mukarrimi yi aji terale laa jàng fii dina maas na al mukarrami waaye defe naa ma mënoo jàng al mukarrimi rek bañ koo def isma xool. Maa ngi ñaan nga sant li may def muy julli ci yonante bi ak di ko liggéeyal nga sant ko te nangu xasida gi. Yaa rabbana yow sunu boroom salli yal na nga dolli tedd nga ala xayri nabiyin ci ngën ji ab yonante ursila bopp yónneef na ko Muhammadin te mooy Muhammad wasit te nga dolli xulaa ummatihi kawey aw xeetam wasallim te nga dolli ko wóolu ñoom itam. Yàlla yàlla nga dolli salaatu ak salaam yonante bi te yokku kawe kawe gi nga defal aw xeetam yokk ko yokk. Yaa rabbana yow sunu boroom salli yal na nga dolli tedd nga ala xayri rasulin ci ngën ji ndaw fuddila lool gën a leef na ko Muhammadin te mooy Muhammad waxasilan te nga melal nelem kitaabati sama mbind mi wasallim te nga dolli wóolu yonante beeg ñooñam ki gaayam. Suñu boroom dolli salaatu ak salaamu ki gën ci koo masa yebal muy ndaw te li may bind na neexe na fi moom lem. Yaa rabbana yow sunu boroom salli yal na nga dolli tedd nga ala xayri nabiyin ci ngën ji ku ñu solo xat xalaa koo xam ne kawe na Muhammadin te mooy Muhammad wala taqbalante nga nangoo xatti sama mbind mi bi ci darajaam wasallim te nga dolli ko woolu. Yonante bi féete kaw koo masa yebal rek dolli ko salaatu ak salaamu te nangoo ci darajaam lii may bind ko taalif ngir sa jëmm ji ak liggéeyal ko. Yaa rabbana yow sunu boroom salli yal na nga dolli tedd nga ala xayri rasulin ci ngën ji ndaw bujj la lool màggaleef na ko Muhammadin te mooy Muhammad wa jàmmilan te nga rafetale xaali sama mbir bi ci moom wasallim te nga dolli ko woolu. Sunu boroom na nga dolli salaatu ak salaamu ki gën ci koo masa yónni te sama mbir na nga ko jokk rafetal ci darajaam. Yaa rabbana yow sunu boroom salli yal na nga dolli tedd nga ala xayri shafihin ci ngën ji ajramoo xubi la joj nangoof na ko Muhammadin te mooy Muhammad wa kammilan te nga matale xasdi sama jublu bi ci darajaam wa sallim te nga dolli ko woolu. Sunu boroom dolli salaatu ak salaamu ki gën ci ñi tinoo te ku mu tinu ñu tin ko dolli ko salaatu ak salaamu te matal sama jublu gépp ci darajaam.
Àggale mot li lépp lu ma jublu ci darajaam.
Dafay wax ci képp koo xam ne sori nga caay caay Yàlla tasaare la ci ngëneel yi.
ci aji far Ci aji far bakkaar yëpp yëpp maaxin la.
Sangoo ba set rek mu daal lay sol, waaye nag boo jëkkee jëkk sol te sangoo itam kon du baax.
Njàqare la. Wa xasilan te nga amal maa lépp loo xam ne sarran yi bëggloo na ma, wasallim te nga dolli woon. Wasallim foo ko waxee rek ma nga dellu ci salli. Suñu boroom yàlla na nga dolli salaatu salaam ci ki nga xam ne moo fi dindi kéefar ak xiram, te lépp lu may bégloo rek nga amal ko ci darajaam. Yaa rabbana yow suñu boroom salli yàlla na nga dolli tedd nga xalaa xayri siraajin ci ngën jib làmp i'tala boo xam ne kawe na, Muhammad te mooy Muhammad, man ka nga xam ne xasala fóot na maa lépp loo xam ne saa an yi naqari woon na ma, wasallim te nga dolli woon. Suñu boroom dollil salaatu salaamu sa làmp bu leer bi nga xam ne man lépp lu ma doon ci saka naqari rek ba mu dikkee fóot na ko mu set. Yaa rabbana yow sunu boroom salli yal na nga dolli tedd nga xalaa xayri muniirin ci ngën ji aji leeral ursi la joo xam ne yónneef na ko, Muhammad te mooy Muhammad, man ka nga xam ne kamula mat na muraaduhu na melam, wasallim te nga dolli ko woon. Dolli salaatu salaamu ki nga xam ne moo doon leeral lëndëm ga, te mooy Muhammad ka nga xam ne lépp luy bëgg-bëggam rek sotti na. Yaa rabbana yow sunu borom salli yal na nga dolli tedd nga xalaa xayri bashirin ci ngën ji aji bégle naw wala koo xam ne maye na, Muhammad te mooy Muhammad, man ka nga xam ne xajjala gaawe na bushaarat yi sama mbégte, wasallim te nga dolli ko woolu. Ba tey dolli salaatu salaamu yonent bi nga xam ne bashir la woon, nadir la woon, bégal na képp ku gëm tey topp ci aljanna, xuppan na képp ku jàdd yoon wi ci sawara, te dal may bégal fi saasa man, dal may bégal fi saasa man sëñ bi moo wax loolu, Muhammadin man xajjala bushaarati, dolli ko salaatu wasalaam. Yaa rabbana yow sunu borom salli yal na nga dolli tedd nga xalaa man ci ka nga xam ne sab ko xoo jiitoom nga xaddu xukki la xelloof na ko, Muhammadin te mooy Muhammad, man Muhammad ma nga xam ne ax jala rusloo na xaaliyan yi sama aji bañ, wasallim te nga dolli ko woon. Na nga dolli salaatu wasalaam ki nga xam ne jiitoom xel mu sell mu ne nangu na ko, te mooy ki nga xam ne képp ku ma bañan rek rusloo na la, na nga ko dolli salaatu wasalaam. Yaa rabbana yow sunu borom salli yal na nga dolli tedd nga xalaa man ci ka nga xam ne xat xasala fóot na kasali sama tayel, Muhammad te mooy Muhammad, man Muhammad ma nga xam ne bajjala màggal na xasaayid yi samay xasida, wasallim te nga dolli ko woon. Yal na nga dolli salaatu salaamu ki nga xam ne jële na ci man tayel ba mu set wecc, xasida yi may bind jëm ci moom ak jëm ci boroomam itam màggal na ko lool, ñu ko dolli salaatu salaam. Yaa rabbana yow sunu borom salli yal na nga dolli tedd nga xalaa anqali kullil xuqalaa ci gën jaa xel yi mboolem way xel yi, Muhammadin te mooy Muhammad, man Muhammad ma nga xam ne xaqala rat na, rat mooy yeew wala tënk wala jéng, mubaaris yi sama aji léew, sama aji léewtoonte, wa sallim te nga dolli ko woon. Yal na nga dolli salaatu salaamu kii nga xam ne ku ñuy wax ne am na xel moo la féete kaw ci xel, te képp ku doon jéem a léewtoonte man yeew na la bu mën laa jëwati fa nga nekk, kooku mooy Muhammad, dolli ko salaatu salaamu. Salli yàlla na nga dolli tedd nga xalaa saarin ci aji rañaan sama joo xam ne yëkkatiku na fawqal buraaq ci kaw al buraaq li sama jëm ci asamaan, Muhammad te mooy Muhammad, wa karriman te nga dolli ko teral, wa sallim te nga dolli ko wóolu bi xis bi ànd ak kuréelam ba. Ki nga xam ne moom nga rañaanaloon mu bàyyi ko Màkka dem baytul maqdis, nga yéegal ko mu jóge ca jëm asamaan war ci al buraaq, dolli ko salaatu ak salaamu ak teraanga ak mboolem ak kuréelam. Xadd baata fanaan noon na yaxriqu di xotti ab tibaaqa déele ya fi layli ca guddi ga, xaasida wifaaqin mbir muy aji jublu ak dëppoo, wal ambiyaaw te mbir moom yonante bittifaaqin ci dëppoo ñëpp laa xawhu tase nañoo moom bi takarumi ànd ak teraanga. Ñun dafa fanaane xotti déele asamaan yi di ji boroomam, te mboolem yonante yëpp guddi googee tase na ak ñoom ñu teral ko jox ko orma. Moom lay wax naa waxtaramoo te ñu ormaal ko, wa qaddamoo te ñu jiital ko, wa karramoo te ñu teral ko, wastaslamoo te ñu womatu mooy te ñu bayliku tawaaduhan ngir toroxlu, wa xazzamoo te ñu màggal li xadrihi ñeel darajaam ja al muxtarami jadi ñu ormaal. Nee na yonent yëpp ñoo maase ci ormaal ko, jiital ko, xam ne Yàllaa ko jiital, wayeflul ko, màggal darajaam ji nga xam ne Yàllaa ko màggal.
Tawaabahu toroxlu nañu id xarafoo ba ñu xamee rutbatahu darajaam, wa sharrafoo te ñu teral liqaaxoo taseem nga, wa tarafoo te ñu tudd bil fadli ci ngëneel la, wa taqaddumi ak jiitu ga. Nee na maase nañ ci jox ko ak cër, teral ko, xam ne Yàllaa ko teral, xam ne Yàllaa ko gën a jiital ko, te Yàlla mooy gënale mooy jiitale, moo def loolu. Wabtadaroo te ñu jëkkante te ñu gaawantu bil marxabi ci wax marxaban, wa sahli ak wax sahli. Ahlan wa sahlan ñaari baat la ñuy wax di ko terale kuy door a ñëw, di ko wan ne ko marxaban dikkal nga ak yaatu, dikkal loo xat, ahlan dikkal nga ñu mel ne sañoon ña nga bàyyi, sahlan dikkal nga aj yomb, dikkal loolu jafe. Loolu baati tarxiib la ci waxinu arab yi. Maanaam ñun ñëpp ñu maase ci ahlan wa sahlan wa marhaban di ko wax yonante bi, wa ta'addubi ànd ak tegginu ak tegginu, wa bil wal bishri ak mbég, wal bishri ak mbég, wa taqarrubi ak jegeñlu li rabbihi jëm ci boroomam ba, al muqaddimi ki aji jiitale. Ñun ñëpp dañoo maase ci wan ko seen mbégte ci tase giñ taseeg moom, wan ko teggin, wan ko mbég, xam ne loola da leen di yokk ak jege Yàlla, ndax lu Yàlla yëkkati nga yëkkati ko fonk ko la yokk yow rek. Wal kullu te képp minhum ci ñoom sharaha tàmbali na fii mahmadin ci cant is samiha ba mu déggee zikra shafihi shufaha, tudd ba mu déggee turu zikra shafihi shufaha, tudd aji ramu way ramooña, wala turu aji tunu, turu aji tinu way tinooña, maxal amin ànd ak kañu wóolu muy Jibril al aqdami ka gën a jiitu. Nee na ñoom ñëpp buñ déggee buñ laajtee rek ne kooku kuy, ñu ne Jibril ànd yonent bi, ñoom ñëpp dañuy sant Yàlla, ndax bu ñu Yàlla da ko yónnee, ñu ne sant lool ci yónni gi ko Yàlla yónni. Wal kullu képp minhum ci ñoom madaxa tagg na min baxdi ma qad fariha ci gannaaw ba mu bégee bi bax ci yónnee, wan sharaxa te mu ubbiku, te mu ubbiku sadran ci xol wala ci dënn, li shukri ñaxam yi ngir sant xéewal ya. Nee na kenn ku nekk ci ñoom rek boo laajtee ne ñu ne kooku Muhammad ànd ak Jibril, nga laajte ndax Yàlla da ko yónneen, ngay daal di koy tagg, daal di sant ca loola, bég ca lool. Wa xaaba te mu fàddu xanhum bàyyi leen ñoom mbokk yonentem yooyu, war taqaate mu yéeg fawqal buraaq ci kaw al buraaq, li liqaa habibihi jëm ci taseeg soppeem ba, wax taraqa te mu xotti xujubal ilaahi kiiraayu Yàlla yi, almunahimi Yàlla mi aji xewle. Nee na foofu la bàyyee nag mbokk yonentem yooyu, yéeg nag ci kaw al buraaq di tase jeeg Yàlla mi koy woo di soppeem, di xotti kiiraay yi nag di wéy. Su man sanaa topp mu dellu si li daari yi jëm ci këram, waxad xawaa te mbir moom làq na kulla mu nan mboolem ay mébét min xutukee ci Yàlla, wa azhaba te mu dindi alxanaa coono, wa azhaba te mu yóbbu mooy te mu dindi rek alxanaa coono, wa jaalibaati niqami ak way ñoddi tiis ak way ñoddi mbugal. Nee na nag mu dem ba wàññiku del ci waat, fekk lépp lu mu bëggan am na ko, lépp luy coono ak tiis jëlee na ko fi. Ñaax ma amul moroom annabi yu kañu solo war rasulu tey ndawul Yàlla. Ñaax ma amul moroom allasi ka nga xam ne jaada tabe na bisoolin ci pajug aajo lanaa ñeel na bi rabbihi ci kàttanu boroom aljamili mi aji rafet, min zikrihi ci alquraanam ja, min zikrihi ci tuddam nga, waaye mën nga wax min zikrihi ci alquraanam ja wala xami ak yoon wa. Nee na yonent bi amul moroom mooy ki nga xam ne moo nu andil pajug aajo jële ci boroomam, te suñ aajo mi ngi fajoo ci, suñ aajo mi ngi fajoo ci alquran ak yoonam wi, alquran ak sunna, ci la paju aajo nekk, te andi na ko faj sunu aajo. Ayaatu Taaha kimtaani Taaha ahmada te mooy Ahmad, laa tatanaaha duñu daytal sarmadan mukk sarmadan faw, wanat lott na xuwaa zawil huda kattani waroom njub xan xattiha walif bind laaya yooyee, walif bind kiimtaan yooyee bil xalami ci xalima. Nee na kiimtaan yonent bi te alquran moo nekk ca bopp ba, nee na amul fu mu yem, lu waay am man-man ci façon ko yéene bind it xalima moom tari na ci bind ko. Arsalahu yónni na ko allahu Yàlla ilaa kullil wara jëm ci mboolem mbindeef yi, mu rattilan mbir muy aji jàng zikran alquran moom ci la jóg wàcceef na ko xale yi ci moom, xudan mbir mu muy njub li ci taxal lu ñu ñeel boroomu xamlu. Nee na Yàlla ko yónni ci ñëpp ci nit ak jinne, mu indi alquran joo xam ne da koy jàng képp koo xam ne Yàlla la yitteel rek Nga mën cee gindi ko xam fa ngay aw Yàlla. Akrim kawteefu tedd nga bi zalikal kitaabi ci booba la téere. Fii nekk na ci téere ba xudaahu njubam nga wa sawaabu ak yool ba, wa sawaabu ak njub ga, wa sawaabu bi ma jim ni saat la di firi yool tàmbale la. Fii nekk na ci moom ak xitaabu wàqante wa wal jawaabu ak tontu la min rabbinaa tukkee ci sunu borom dil xidami ki borom jiitu. Nee na ci bii téere ka tedd lépp luy njubul Yàlla rek mi ngi ci biir, lépp lu Yàlla nar a wàqanteeg ay mbindeefam lépp mi ngi ci biir. Huwa moom ashifa mooy saafara min kulli daa ci jëpp jàngoro. Li man ñeel koo xam ne i'tamada sukkandiku na xale ci moom. Nee na ku ko sukkandikoo jàpp ko nanga ko war a jàppee mu saafara la ci zahir ak baatin. Wa man képp koo xam ne abaaxu bañ na ko turida dàqeef ko. Wa man abaaxu ku ko bañ turida kon dàqeef ko daa xasrat mi boroomu perte wana dañu ak rëccu. Nee na képp koo xam ne gàntu nga Alxuraan rek xamal ne perte nga te nanga ko rëccu. Wa kullu sax sin jëpp jëmm alxada joo xam ne jeng na, jeng googu moom weddi benn lañ fii ci moom Alxuraan wala muy tahidan te farluwut bi tawbatin ci tuub laaxaa kon mu taseeg arrada alkande min rabbihi tukkee ci boroomam almuntaqimi bi aji fayantoo. Alxuraan nee na képp koo xam ne gëmadi nga ko, weddi nga ko te gannaaw boo farluwoo tuub te rafetal sa diggante sa borom da nga taseeg fayantoo Yàlla gu méttee métti. Wa huwa moom allasi mooy wa huwa moom alxuraan allasi mooy la nga xam ne mani ihtada ku jube bi hadihi ci njubam naa la mu am xudan njub. Wa yaxtawi te muy làq alfaw sa texe xadan ci ëllëg za xismat mbir mi borom mucc min ñaqamin ci ay mbugal. Nee na téere la boo xam ne lim andi moo di njub, ku jàpp njubam googu rek xamal ne jub nga te ëllëg texe rek ngay def ànd ak mucc ci mbugal ak tiis. Wa huwa moom kitaabuhu mooy téereem ba almubiinu bi aji biral mooy bi aji leeral. Jaa adikkee na bi ci moom an nad bu aji baax ji al aminu kadi kuñ woolu bi izni rabbil aalamiina ci ndigalul buurub mbindeef yi. Xudan mbir muy njub li xaawil aqwami ñeel way làq yoon wa gën a jub. Boo defee xaawi muy jam muzakkar ak boo ko defee muy mufrad yépp noonu la mën a mel. Dafa wax ne rek mooy téere bi Yàlla bi leer nañ yonante bi andi ko mu ëmb dëgg-dëgg njub ku wane dëgg-dëgg yoon wa gën a jub. Wa huwa moom allasi mooy téere ba nga xam ne man adbara ku wan gannaaw xan waris ko wa ma tadabbara te seetantalut fii ci moom xasaa kon day mooy na rabbal wara borom mi fi udd xookatan mbir mu muy ab reetaanukaay li lu wamin ñel way yedd. Boo ko taaraa nag muy li lu wami ñel way yedd. Man itam bañ a taara li lu wami. Dafa wax ne alquran ku ko wan gannaaw rek bañ koo seet def nga loo xam ne nii day rëy na rëy goo xam ne te kuy yedd kuy reetaan ak yedd dana la ree te yedd la. Udd xookatan li lu wami. Wa huwa moom allasi moom alquran allasi mooy téere ba nga xam ne man sabata ku sax fii ci moom wala yaltafitan te gëstuwut za xamalin mbir mi boroomu jëfe yekkun kon mu nekk fatan di waaju amul moroom hinda shakoori fa santaakon ba al akrami ka gën a tedd. Alquran mooy téere bi nga xam ne ku ci sax jëfe ko gëstu wala leneen da nga mujj doon ku ama am solo ku rëy rëy fa sa borom ñu wàcce alquran te santaan loole nga def. Wa huwa moom allazi mooy téere ba nga xam ne manit tafaa ku doyloo bi ci moom ihtawaa kon mu làq maa la nga xam ne xat kafaa doy na. Maanaam mooy téere bi nga xam ne ku ko doyloo rek doyloo nga lu doy. Wala yu làq yi te du tase kula fa zawil aza coono yi waroom lor bil karami ci teraangal Yàlla. Nee na ku doy la ku doyloo.